Jamono yi nga daan teel a yeewu dem liggéeyi, jamono yi nga daan gedd say nelaw ngir liggéey, jamono yi nga xam ne da nga daan tayal, sonn loolu, waaye da ngay forcer sa bopp. Loolu mooy rêve. Lii ëpp solo du fi nga jëm, waaye voyage bi ngay def. Sama gaay, sama gaay, loolu boo leen ko comprendre, sa rêve yi nga amoon yépp, bu boobaa di nga ko mën a réaliser. Bu boobaa Yàlla ji dina ñëw. Boo leen ko comprendre, matal naa sama mission en tant que père de famille. Jërëjëf sama gaay, bëgg naa leen. Man Mamba dem naa.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, man la seen mbokk, seen xarit Moussa Ibn Al Hassan, aka The Digital Socrates. Alors mbokk yi, tey dañuy def benn vidéo bu spécial, kenn koo xamante ne daf ma inspiré, daf ma marqué suma àdduna. Kooku du kenn ku dul Kobe Bryant, aka The Black Mamba, rest in peace. Kobe nekk na koo xamante ne moom mooy suma joueur basket de tous les temps. Dafa inspiré ay génération yu bëri fépp ci àdduna bi, te mu ngi continuer du ñu inspiré à travers son discours, à travers sa mentalité bi ñuy wax la Mamba mentality. Vidéo bi nag jëlal na ma temps bu bëri ci ay recherche, donc bu leen fàtte abonné ngir dooleel ma ndax ma mën a continuer def vidéo yu ni mel. Balaa ñuy commencer nag vidéo bi, maa ngi koy dédicacé képp koo xamante ne fan si Kobe nga. Plus particulièrement maa ngi koy dédicacé sama benn xarit boo xam ne dafay jouer basket, ñu koy wax Ngor Goudiaby, aka God Heart. Bro, yaa moom vidéo bi, xam naa ne di nga ko seetaan. Démb rek ñu ngi doon waxtaan, ma lay wax ne la am na lu ma lay préparer. Alors format bi nag format bu bees la, maa ngi ko tuddee analyse mindset. Alors ci format bi dinañ étudier mindsetu ay artistes, ay sportifs, ay célébrités, ay entrepreneurs à succès. Ñu xool naka la seen mindset dimbalee ci seen àdduna ba ñu mën a am li nga xamante ne moom mooy la réussite. Fan la mindset mën a yóbbu doomu aadama bi, mindset bu baax. Alors mbokk yi, sans plus tarder, c'est parti pour l'analyse mindset de Kobe Bryant, aka The Black Mamba. Defal la présentation wu Kobe Bryant ak li nga xamante ne mooy résumé carrière am. C'est parti. Kobe Bryant mu ngi juddu le 23 août 1978 à Philadelphie, ci état boobu ñuy wax Pennsylvanie. Moom nag ab joueur basketball la, comme ni ngeen ko xamee, bu doon jouer NBA. Mu ngi génn àdduna le 26 janvier 2020 ci dëkk boobu ñuy wax Calabasas sa Californie, ci benn accident wu hélicoptère boo xamante ne moom moo ci nekkoon ak doomam bu jigéen bu amoon 13 ans, maanaam 13 at, te mu tudd Gianna, ak juróom ñaari yeneen nit yu ci nekkoon. Kobe Bryant boobu nag mooy doomu kii nga xam ne mooy Joe Bryant. Papam da doon jouer NBA ci année 1970 yi, Houston, Philadelphie ak San Diego. Bu mu defee 8 ans NBA, maanaam 8 at, ci la dem dëkk boobu ñuy wax Italie. Joué na tamit France ci dëkk boobu ñuy wax Mulhouse. Kobe nag ndawam yépp mu ngi ko passé ci Italie. Loolu moo tax sax moom mu bëgg football, doon supporter club boobu ñuy wax Milan AC. Bi papam jëlee retraite nag, ci lay soog a ñibbi États-Unis. Bu mu ñibbee États-Unis nag, joué na quelques années lycée. Bi mu jógee lycée, ci la inscrire draft 1996. Bokk na ci draft yi gën a relevé, ci draft yi gën a metti ci NBA bi. Amoon na ay joueurs yu mel ni Iverson, Ray Allen, Steve Nash ak ñeneen sax. Kobe nag nekk na joueur boo xam ne moom dafa jóge lycée rek dem NBA, jaarul université. Am na joueur yu mel noonu, yu mel ni LeBron James wala Kevin Garnett, ñoom jaaruñu université, dañu jóge lycée rek dem directement NBA. Kobe ñu ngi ko drafté à la 13e position. Charlotte Hornets ñoo ko drafté, après échangé ko ak waa Lakers. Kobe nag carrière am lépp mu ngi ko defee Lakers biñ ko drafté 1996 ba bu muy jël retraite am 2016, maanaam def na 20 ans de carrière ci NBA bi, te 20 ans yëpp, maanaam 20 at yëpp, mu ngi ko joué ci club boobu ñuy wax Lakers. En 2017 la Kobe jël li nga xamante ne mooy meilleur joueur NBA, muy MVP. Benn yoon boobu rek la ko mës a jël ci carrière am. Alors ñu ñëw ci palmarèsu Kobe. Kobe nekk na cinq fois, maanaam juróomi yoon, champion NBA.
Kobe bokk na ci sept joueurs, maanaam juróom-ñaari joueurs yi nga xamante ne dépassé nañ 30 000 points en carrière. Le 14 décembre 2014 ci la dépassé ki nga xamante ne mooy idolam, muy Michael Jordan, ci la ko dépassé ci nombre de points bu mu marqué NBA. Kobe nekk na tamit ñaari yoon champion olympique ak dëkkam États-Unis avec la team USA. Gagné na ko en 2008 ci JO Pékin yi, gagné na ko tamit en 2012. Le 29 novembre 2015 ci la Kobe daal di annoncé li nga xamante ni moom mooy retraite am. Le 13 avril 2016 la Kobe joué son dernier match NBA. Mu ngi ko joué contre le Utah Jazz, marqué na 60 points, muy lu rare.
Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne moo ñu tax a toog fii di def vidéo bi, mooy la Mamba mentality. Lan mooy Mamba mentality? Mamba mentality benn façon xalaat la ak benn façon doxalin la bu ñuy wax mindset boo xamante ne Kobe Bryant moo ko inventé ci carrière am. Dafa nekk benn mentalité boo xam ne à travers personnage boobu ñuy wax Black Mamba moom la Kobe créé, muy alter ego am. Nga xam ne saa yu duggee ci terrain bi rek, nekkatul Kobe Bryant mooy joué, waaye Black Mamba moom mooy joué. Black Mamba boobu nag moo doon lu ñuy woowee alter ego wu Kobe. Loolu dañ koy faral di gis ci artistes yi, ci rappeurs yi, ci sportifs yi, ci musiciens yi. Mun naa la jox exemple: bu fekkee ne da ngay déglu rap américain, rappeur boobu ñuy wax Eminem amoon na alter ego bu ñu doon woowee Slim Shady. Kii di Beyoncé tamit, nga xam ne moom mooy jabaru Jay-Z, amoon na tamit benn alter ego bu ñuy wax Sasha Fierce. Ba si man mii jàkkaarloog yow di def vidéo bi, maa ngi tudd Moussa, waaye sama alter ego mooy The Digital Socrates. Maanaam saa yu ma toogee si YouTube bi wala si réseaux sociaux yi, nekkatul Moussa mooy wax, mais The Digital Socrates moom mooy wax ak yow. Black Mamba moom mooy nekk alter ego wu Kobe. Donc jàppal ne saa yu Kobe duggee si terrain bi rek, nekkatul Kobe Bryant, waaye Black Mamba moom mooy joué. Black Mamba boobu nag moo doon permettre Kobe di sublimer wu, maanaam def ay performance yu kawe. Lan mooy Black Mamba? Kobe, biñ ko laajee si bi muy dund si carrière am, biñ ko laajee: "Waa Kobe, lan mooy Black Mamba?" Kobe dafa ne: "Black Mamba, c'est être la meilleure version de soi-même." Maanaam su ma la koy tekkil si olof, mooy yow da ngay fexe ba yëkkati sa bopp si lu kawe, jox sa bopp gëdd boo xamante ne di nga mun a atteindre les meilleurs sommets, maanaam di nga yëkkati sa bopp si kaw. Loolu neexul tekki si wolof nag, waaye noonu laa la ko mën a tekkilee. Loolu mooy être la meilleure version de soi-même. Lan mooy mentalité wu Black Mamba? Kobe, bi ñu ko laajee lan mooy mentalité wu Black Mamba, dafa ne ngay concentré wu sur le processus. Maanaam Kobe ku fonkoon liggéey la. Kobe lépp lu mu doon def, da ko doon jox ak xam ba mu mat sëkk. Mu ne donc se concentrer sur le processus, mu ne faire confiance au travail acharné. Maanaam Kobe amoon na talent, loolu kenn natablew ko, waaye Kobe dafa nekkoon liggéeykat, ndaxte dañ ne loo am am talent, boo liggéeyul doo def carrière. Mën nañ ko xool ci joueurs yu mag yi, lu demee ni que ñoom Cristiano Ronaldo wala Lionel Messi. Am nañ talent, loolu kenn weerantew ko, waaye dañu liggéey ba àgg fi ñu àgg. Kobe nag loolu la ñu doon jàngal ci Mamba mentality bi. Kobe mu ne loo aay aay aay, loo am am talent, kii nga xamante ne moom yaa ko gën a aay te moom moo la gën a liggéey, kooku toujours moom moo lay gën a arrivé. Mamba mentality nañ ko boole ci ay pàcc yu bari. Kobe mu ne être curieux, da ngay nekk koo xam ne da ngay bëgg xam-xam ci li ngay yëngu, toujours da nga siy wut xam-xam pour mën a avancer, pour gën a mën a xarañ. Kobe mu ne être discipliné. Waaw, discipline mooy lépp, muy ci liggéey, muy ci lépp, da ngay am discipline, xam ne lii moo ma tax a jóg te lii moo may may ma mën a àgg fi ma jëm. Kobe mu ne trois, mu ne esprit de compétition. Waaw, compétition boobu nag, soo seetaanee samay vidéo yi passé yëpp, daan naan la ko wax. Esprit de compétition dafa baax, lay may motivation, parce que si lépp loo nekk rek, da nga si nekk ak say nawle, da te yow doo bëgg say nawle yooyu raw la. Kobe nekkoon na ku bëggoon compétition. Ñeenteelu pàcc bi mu ne confiance en soi, maanaam gëm sa bopp. Nit ki lépp looy def, boolewoo si gëm sa bopp, doo dem fen. Même bu àdduna bi yëpp boole woon ne la yow doo dem fen, li ngay def nii doo si mës a arrivé, waaye bu fekkee yow gëm nga sa bopp, xam nga say capacité, xam nga fi nga bëgg a dem, ak lu nit ñi mënti wax, loolu du la découragé. Kobe nag noonu la meloon, dafa nekkul gëmoon boppam. Waaw, turu Black Mamba bi fan la jógee? Biñ ko laajee Kobe, daf ne turu Black Mamba bi mu ngi ko jëlee ci filmu boobu ñuy wax Kill Bill. Kii ko produire mooy Quentin Tarantino.
Ci film boobu dafa amoon benn jaan bu ci nekkoon bu tuddoon Mamba. Jaan bi nag jaan bu ñuul la woon. Kobe nag jaan boobu ci la inspiré wu, tuddee ko boppam, parce que jamono bi Kobe di nekk Black Mamba, jamono jooju dafa nekkoon ci ay xat-xat yu metti ci wàllu àddunam ak ci wàllu carrière am. Mu gisoon ne ñëpp nag dañ ko doon attaqué, ci la tuddee boppam Black Mamba. Fan la lépp commencé? Léegi nag dama lay wax lan moo tax Kobe doon ki mu doon ak lan moo tax Kobe doon Black Mamba. C'est parti. Mun naa la jox ñaari événement ci dundu Kobe Bryant ba tax moom mu nekk Black Mamba, ba tax moom mu doon ki mu doon. Premier événement bi, le 12 mars 1997, Kobe mu ngi joué première année NBA, maanaam lu ñuy wax saison rookie. Équipe am bii di Lakers qualifié na demi-finale conférence Ouest, war a daje ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Utah Jazz. Boobu Kobe mu ngi am 19 ans, nekk xale bu ndaw. Ñu dem ba ci biir ci Shaquille O'Neal. Bu dee yàgg ngeen suivre basket, xam ngeen kan mooy Shaq. Shaquille O'Neal gaañu, parce que boobu Shaquille O'Neal moom moo nekkoon patron équipe bi, parce que boobu Kobe xale la, mu ngi soog a ñëw. Bi Shaquille O'Neal gaañoo, yeneen joueurs yi fa nekk yëpp gaañu, entraîneur bi daal di dugal Kobe, ne ko nag yow la ñu yaakaar ci attaque bi. Waaye nag comme xam ngeen Kobe, li mu la waxoon ci moom, Kobe ku gëm boppam la. Kobe nag dawul ay responsabilités am. Bu mu duggee ci terrain bi, mu jël li ñuy wax le jeu à son compte, jël ay responsabilités am. Waaye nag malheureusement dafa décevoir, maanaam dafa jël ñetti chute, maanaam ñetti tir yoo xamante ne ay tir yu important la. Non seulement dafa raté tir yooyu, waaye dafa def lu ñuy wax airball, maanaam nga tirer te bal bi àggul ci panier bi. Loolu lu ruslu la ci NBA. Bi loolu amee nag, équipe am ñu daal di koy éliminer, ñëpp mere ko nag, ñëpp di dal ci kawam, ndaxte le fait que mu ñëw nekk xale bu ndaw, waroon bàyyi responsabilité boobu keneen, moom mu ñëw ne moom mi di xale, moom mooy fexe ba équipe am gagné. Après nag presse bi ak ñëpp, équipe bi ñëpp ñëpp mere ko, supporters yi, presse bi, ñëpp di ko critiquer. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Shaquille O'Neal dafa génn daal di défendre Kobe. Mu ñëw ne ah, xale bii de ku am jom la, ndaxte ñu bëri bu ñu nekkoon place am dinañ laxatu wala ñu daw, waaye moom dafa ñëw assumer responsabilité am. Loolu nag metti woon na Kobe ba nga xamante ne guddi boobu Kobe nelawul. Guddi bi yëpp Kobe dafa nekk ci gymnase bi di tirer, di tirer, di tirer, di tirer, ndaxte airball yooyu mu defoon moo ko sonaloon. Kobe fanaan ñëpp bi ñëpp demee tëddi, Kobe dafa fanaan jour boobu ci gymnase bi di tirer, di tirer. Donc loolu rek moo lay wan mentalité waa ji. Bi loolu weesoo 3 at, ñu ngi en l'an 2000, équipe bu Kobe qualifié waat na final. Bii paa nag ñu ngi daje ak ñooñu ñuy wax waa Pacers. Bi ñu ñëwee ba game 4, match numéro 4, lii xewoon daal di xewaat. Shaquille O'Neal gaañu na, yeneen joueurs yu mag yi gaañu leen, Kobe rek moo fa des. Donc mu war a jëlaat ay responsabilités am. Waaye bii paa il a assuré. Kobe dafa marqué ñetti shoot clutch, maanaam basketteur yi xam nañ li may wax. Clutch mooy shoot yi nga xamante ne da nga koy jël ci dernier instant match bi, nga xam ne bu duggee rek yow sa équipe day gagné. Kii nag di Kobe Bryant, donte mu ngi gënoon nekk xale encore, tax na équipe am gagné final bi. Donc Kobe gagné na premier titre am en l'an 2000. Newoon naa la sànq ñaari événement moo tax Kobe doon ki mu doon. Premier événement bi moom laa la wax léegi. Léegi nag dama lay wax deuxième événement bi, maanaam lan moo def Kobe Black Mamba. Loolu lu ñu ñëw. Waaw, lan moo def Kobe Black Mamba? Maa ngi la ko doon wax sànq. Jamono jooju Kobe dafa doon dund ay xat-xat yu metti metti metti, ndaxte dañu ko accusé woon li nga xamante ne moom mooy viol. Kobe am problème ak jabaram, jabaram génnee ko kër gi. Kobe war a dem procès, dëkk bi yëpp di ko màmm, ndil Kobe, jàppal Kobe, deram yàqu complètement. Le 15 mars 2004, Lakers war a daje ak équipe boobu ñuy wax Orlando Magic. Orlando Magic nag dafa amoon benn joueur bu ñu doon woowee Tracy McGrady, aka T-Mac. Jamono jooju moom moo nekkoon joueur bi gënoon xarañ ci NBA bi. Bi match bi commencé, première mi-temps bi, xam nga basket dafay am quatre quart-temps de 12 minutes. Donc premier quart-temps, deuxième quart-temps moom la ñuy wax première mi-temps, après troisième quart-temps, quatrième quart-temps mooy deuxième mi-temps. Première mi-temps bi, maanaam ñaari premier quart-temps yi, Kobe bu mu ñëwee benn point la dugal. Kii di Tracy McGrady moom Premier mi-temps bi rek amagum na 21 points, maanaam 7 ak benn point. Kobe dafa raté complètement première mi-temps am, mais c'est normal parce que jamono jooju problème yi ñu ngi ko jàpp, il n'était pas très concentré. Ñu ñëwaatee ci mi-temps bi, ñu gis beneen Kobe, kenn comprendre. Kobe Bryant bi ñëwoon premier mi-temps bi raté complètement match am, bi ñu ñëwee dañoo gis beneen Kobe. Kobe ñëw jël match bi, joué match bi yëpp, gagné ko. Mu ngi terminer match bi à 38 points. Maa ngi lay wax ne la premier mi-temps bi benn point la Kobe dugaloon, wante ci ñaari mi-temps yi Kobe dugal na ci 38 points, te 24 points yi mu ngi ko dugal ci dernier quart-temps bi. Loolu nag jaaxal ñëpp. Biñ ko laajee waa Kobe lii nu mu mën a nekkee, mu ñëw ne moom bu mu toogee ci vestiaire yi dafa toog xalaataat, mu ñëw ne: "Ah, man de jamono bii maa ngi dund ay xat-xat yu metti, mun naa ñàkk sama famille, mun naa ñàkk sama xaalis, mun naa ñàkk sama siw, mun naa ñàkk lépp, waaye nag mënuma ñàkk basket." Mu ndaxte basket mooy léppam. Kobe dafa gëmoon ne moom Yàlla da ko wàcce woon ci kaw suuf pour nekk joueur basket. Loolu moo tax Kobe bu mu dellusee ci la ñëw nekk beneen nit. Jour boobu lu ñuy wax la légende du Black Mamba, ci jour boobu la judd. Donc jour boobu la Kobe nekk Black Mamba. Léegi nag dañuy gëstu kan mooy Kobe Bryant, lan moo doon jikkoom ak Kobe ban façon nit la woon. Ñu dem. Kobe ràññee woon nañ ko trop ci lu ñuy wax éthique de travail, maanaam Kobe daanul woon foowee entraînement, Kobe daanul woon foowee liggéeyam. Kobe dafa gëmoon liggéey, liggéeykat dëgg la woon. Kaay ma nettali la histoire bi. Lii mu ngi xewee ci Jeux olympiques de Londres de 2012. Benn entraîneur bu nekkoon Team USA mooy nettali. Mu ne dafa mës a tëdd ba 3 heures du matin, Kobe daal di koy woo téléphone ne ko: "Ndax da ngay nelaw?" Waa ji ne ko: "Non, nelaw ma." Kobe ne ko: "Fekk ma ci gymnase bi, 3 heures du matin laa la wax." Waa ji bu mu ñëwee, mu fekk Kobe Bryant mu ngi ñàkk tooy xepp, maanaam mu ngi génnoon ci piscine bi, maanaam dafa doon def natation. Bii waa ji ñëwee, ñu commencé entraînement moo Kobe. Ñoom liggéey nañu une heure de temps ak 15 minutes, toftal ci 45 minutes yoo xam ne dañu dem ci salle de musculation bi yëkki tuuti weñ. Léegi liggéey nañ ba 5 heures du matin jot na, coach bi sonn na, ne Kobe: "Ah, man maa ngi dem noppaliku ji ndax dama sonn, maa ngi dem nelaw tuuti." Kobe ne ko: "Waa, baax na." Coach bi bu mu demee nelaw ba ay 11 heures, mu delluwaat salle ba, fekk foofu Kobe bi mu ngi ñaxutooy xepp. Waa ji bu mu ñëwee ne ko: "Ah Kobe, yaa ngi ci de?" Kobe ne ko: "Waaw, maa ngi ci de." Waa ji ne ko: "Ah waaw, bon entraînement boog ci matin bi." Kobe ne ko: "Déedéet, man de maa ngi nii di soog a pare." Waa ji ne ko: "Attends, nga ne lan? Kon yow bu ma la fi bàyyiwee 5 heures du matin ba léegi demaloo tëddi?" Kobe ne ko: "Déedéet, maa ngi woon fii di liggéey, di def sama ay tir, sama ay shoot." Waa ji ne ko: "Waaw Kobe, loolu lu mu mën a nekkee?" Kobe ne ko: "Ah, man de dama amoon comme objectif ne balaa may dem tëddi dinaa def 800 shoot." Donc 800, su ma jumul ci olof, mooy 800. Donc Kobe def na tant que deful 800 shoot du dem tëddi. Donc ça veut dire que waa ji mu ngi ñëw ci salle bi 3 heures du matin, wante bu mu ñëwee 3 heures du matin fekk na foofu Kobe moom mu ngi doon entraîner. Waa ji dem tëddi 3 heures du matin ba 11 heures, Kobe mu ngi entraîner ba 11 heures ci lay soog a pare. Waa ji yéeme na de. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy entraînement wu Kobe. Kobe nan la doon entraîner? Kaay ma wax la ko. Entraînement Kobe, Kobe mu ngi ko woowee woon le 6 6 6. Lan lay tekki? Kobe da ko doon def pendant 6 heures de temps, six fois par jour, pendant 6 mois. Ci 6 heures yi, Kobe daan na def 2 heures de cardio. Ci 2 heures de cardio yi, Kobe daan na def 100 mètres de sprint, 200 mètres de jogging ak 400 mètres de marche. Bu paree ci loolu, day def 2 heures de ballon, maanaam day jël bal bi bondel pendant 2 heures de temps. Bu paree mu def 2 heures de temps de musculation ak résistance. Loolu moo doon entraînement wu Kobe. Waaye Kobe sax balaa muy nekk joueur NBA la commencé loolu, maanaam bi muy nekk lycée. Ndax xam nga ne Kobe bu mu nekkee lycée, chaque jour da daan yeewu 5 heures du matin dem entraînement, bu fa jógee dem jàngi, su wàccee day dellu entraînement à 19 heures. Léegi ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy routine après match, maanaam Kobe saa yu joué ba pare lan lay def. Yeneen jour yëpp bu ñu joué waan ba pare dañuy dem noppaliku ji, ñi dem seen kër, ñi dem génn dem boîte, ñi dem fooy wala nangam. Kobe nag déedéet, daan woon def loolu. Wax naa leen ne la Kobe def na 20 ans de carrière, waaye ci 20 ans yooyu yëpp Kobe saa yu pare waan match dafa daan jël ay bain de glaçons, maanaam dafa daan jël ay glace, ay donju glace, daf ko ci baignoire, dugg ci toog ci pour mën a Régénérer yaramam pour éviter blessure yi. Bu paree tamit da daan def ay séance de physiothérapie. Est-ce que xam nga ne Kobe Bryant, bi mu jëlee retraite sax, même bu mu retraité, maanaam bi mu arrêté jouer, Kobe dafa daan yeewu chaque jour 4 heures du matin ak doomam, ndeysaan, boobu génn àdduna ak moom, Gianna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dafa daan yeewu 4 heures du matin, yee Gianna 4 heures du matin, ñoom ñaar ñu entraîné. Te boobu fekk na Kobe jël na retraite. Toujours ñu wax ci li nga xamante ne moom mooy caractère ak personnalité Kobe. Waxoon naa la ne la Kobe ku gëm liggéey la, waaye Kobe tamit ku gëmoon compétition la. Kobe la doon bañ mooy yaa ma dàq def lii wala yaa ma gën a aay bi, loolu la rabam doon bañ. Histoire bi, ancien joueur boobu ñuy wax Jay Williams, nga xam ne joueur NBA la woon ci jamono ñoom Kobe, wante léegi retraité na, léegi commentateur la ci chaîne boobu ñuy wax ESPN. Moom moo ñuy nettali, mu ne dafa am benn match, seen équipe waa Bulls doon daje ak waa Lakers. Jay Williams mu ngi ñëw à 15 heures ci stade bi ñuy wax Staples Center, moom mooy stade ñoom Kobe, waa Lakers. Match bi mu ngi war a am à 19 heures. Mu ñëw ne ah, balaa match bi dina def 400 jump shot. Jump shot mooy maanaam da ngay tëb di shootawaale en même temps. Bi mu ñëwee, mu fekk Kobe ci salle bi. Boobu Kobe mu ngi ñàkk tooy xepp. Jour match bi, Kobe mu ngi marqué 40 points. Bi match bi jeexee, kooku di Jay Williams dafa dem ci Kobe parce que moom affaire bi daf ko jaaxaloon. Mu ne waaw, kii nag li ñuy wax ci moom nekkati dëgg la, xaaral ma dem laaj ko. Mu ñëwee, mu laaj ko, mu ne ko: "Waaw Kobe, yow lan moo tax ngay def lii ngay def nii yépp?" Kobe ne ko: "Xamoon naa ne di nga teel a ñëw ci salle bi pour def sa entraînement, waaye dama la bëggoon woon ne loo pare pour def ko ci entraînement rek, man pare naa pour def lu ko raw." Kobe ne ko: "Dama bëggoon wujje ak yow, wan la ne loo pare pour def ko rek, man pare naa pour def 10 fois plus." Kobe ne ko: "Yow yaa ma inspiré à être le meilleur." Ma jox la beneen histoire Kobe. Kobe bu mu nekkee ci deuxième année, maanaam ci ñaareelu année ci NBA, moom la ñuy wax année sophomore. Première année moom la ñuy wax rookie, sa deuxième année moom la ñuy wax sa année sophomore. Kii di entraîneur am di woon Phil Jackson daf ko ne woon: "Kobe, bu match bi jotee, yow yaay défendre ci kii nga xam ne mooy Allen Iverson." Allen Iverson, yaakaar naa yéen ñëpp xam ngeen ko. Bi ko entraîneur bi waxee lool, Kobe ñëw ne: "Ah, man de il faut que ma waajal sama bopp, ndaxte ki ma wala jàmbaar lool dafa xarañ lool sax." Pour préparer wu, Kobe def ne nañ ko indil 10 joueurs yoo xamante ne dañuy jouer comme Allen Iverson. Léegi objectifu Kobe moo doon ci 10 joueurs yooyu, Kobe bu lay buy défendre ci ñoom day fexe ba sàcc seen bal. Le 19 mars 1999, jouru match bi jot na. Kobe Bryant wala jàmbaar lool ak kii di Allen Iverson. Bi match bi tasee, Allen Iverson mu ngi marqué 41 points ak joxe 10 passes. Loolu nag mu nekk humiliation bu mag ci Kobe. Bi match bi jeexee, affaire bi dafa metti Kobe ba nga xam ne Kobe dafa dem ut ay documentaire ci Iverson, daf enquête ci Iverson. Lépp lu mu xam lu jëm ci Iverson, Kobe daf ko wut, dajale ko, tëju ci néegam, di ko étudier, di ko étudier, di ko étudier. Kobe dem na sax bay seetaan ay documentaire ci ay requin blanc yoo xamante ne dañuy chasser rabu àll boobu ñuy wax phoque, nga xam ne ci géej lay dund. Kobe dem na bay étudier requin blanc yi nga xamante ne dañ doon nekk ci côte sud africaine yi, naka la ñuy chasser loolu nga xam ne mooy phoque yi. Donc à travers loolu, Kobe jàng ci moom buy joué waat ak Iverson naka lay mën a def ba denc ko. Le 23 mars 2000, waa Lakers, maanaam équipe bu Kobe, war a jàmbarloo waat ak waa Philadelphie, équipe bu Iverson. Ñu xool lan mooy xew. Entraîneur bi newaat Kobe: "Yow yaay défendraat ci kaw Iverson." Kobe ne ko: "Waa, baax na." Kobe mu ngi dugg ci deuxième mi-temps bi, maanaam à partir troisième quart-temps bi. Bii Kobe di dugg nag, Iverson mu ngi amoon 16 points. Bi match bi jeexee, Iverson mu ngi ci 16 points. Loolu lan lay tekki? Maanaam bi Kobe duggee di défendre ci Iverson, Iverson marqué wul zéro nada, maanaam Kobe da ko denc ci poche am. Depuis jour boobu, Kobe Bryant saa yu waree am match, joueur bu nga xamante ne moo nekk joueur bi gën a xarañ ci beneen équipe bi, bu ko Kobe waree marqué, Kobe noonu lay def, dafay fexe enquête la, lépp li mu mën a xam ci yow, mu tëju néegam étudier la. Lii moo lay wan ne Kobe Bryant, c'était quelqu'un d'exceptionnel. Bokk na ci ay jikko Kobe loolu ñuy wax le souci du détail, maanaam Kobe du woon bàyyi dara. Ndax xam nga ne Kobe moom moo tax ba dàllu NBA yi, maanaam dàllu yi joueurs yi di sol, Ndax xam nga ne Kobe moo ci changé lu bari? Ndax dàll yi ñu doon njëkk joué wee avant dafa xawoon diis. Kobe nag, comme moom Adidas moo ko doon sponsorisé, Kobe ne leen: "Dama bëgg ngeen defaral ma ay dàll yoo xam ne dina gën a oyof, dina ma permettre ma gën a nekk à l'aise bu may jouer, waaye aussi dina protéger sama ay cheville." Ñëpp xam nañ ne que cheville ak genou moom dafa am solo trop ci basketteurs yi. Si la ko Adidas génnele ay dàll, ay prototype spécial yoo xam ne da ko defar pour Kobe. Bi loolu amee, si le joueur yu bari nag inspiré wu si Kobe, ba ñoom ñëpp ku si nekk, yeneen marques yi, ay Nike, ay yeneen marques yëpp, Puma, et cetera, et cetera, ñoom aussi si lañu révolutionné seen dàll yi ñu doon defar pour seen joueurs yi. Donc kii di Kobe Bryant moom moo révolutionné les chaussures en NBA. Ndax xam nga ne Kobe, saa yu joué match ba pare, dafay wax ñu jox ko image yu match bi, mu tëju ci néegam di seetaanaat match bi ngir mën a gis ay erreur am, ngir mën ko corriger? Sacré Kobe. Bokk na ci jikko Kobe li ñuy wax la soif d'apprendre. Kobe nag dafa nekkoon ku xiif xam-xam. Kobe foo ko fekk rek mu ngi jàng. Nekkoon na ku sob ci wàllu xam-xam, gëstukat bu mag la woon. Ndax xam nga ne Kobe dem na ba jàng ay làkk yu bari ngir rek pour mën a sonal ay adversaire am yi muy jàmbaar lool ci NBA bi? Mun naa la jox ay exemple yu bari. Kobe dem na ba jàng français ngir mën a sonal ki nga xamante ne mooy Tony Parker. Kobe jàng na bosnien ngir mën a def trash talking ki nga xam ne mooy Jusuf Nurkic. Trash talking, boo ko déggee, mooy joueurs yi xeeti saaga ak ay waxante yu sew yu ñuy waxante ci biir ngir ku nekk mën a déstabiliser sa morom. Kobe dem na ba jàng italien, waaye loolu sax taxul ñuy wax, parce que Kobe, ni ma la ko waxee woon ci début vidéo bi, Kobe Italie la màggee, donc moom déggoon na italien ba pare. Donc kii di Danilo Gallinari, benn joueur NBA la, donc Kobe da ko daan làkk italien, daan ko saaga wala di ko wax ay yenn wax yu sew pour déstabiliser ko. Ndax xam nga ne Kobe dem na ba jàng espagnol ngir ci biir terrain bi muy mën a wax ak coéquipier boobu di Pau Gasol? Kobe donc toujours ci ma la doon wax ne la Kobe dafa nekk gëstukat bu mag. Maa ngi la doon expliquer sànq histoire am ak Allen Iverson. Kobe dem na bay étudier ay requin, nan la ñuy chasser, pour moom ci biir terrain bi mu mën a chasser Allen Iverson, te il a réussi sa mission. Toujours ci xiif xam-xam boobu ma lay wax, Kobe da daan jokkoo souvent ak ay mentoram, li ñuy wax mentor. Moo tax loolu am solo la, même si wàllu entrepreneuriat bi may faral di waxtaan ak yéen. Nit souvent da nga war a am mentor, ngay xool koo xamante ne moom moo la ëpp expérience, ngay jokkoo ak moom, mu lay conseiller. Kobe, ñëpp xamoon nañ ne Michael Jordan moo doon idolam, moo doon joueuram, waaye à part Michael Jordan, bëggoon na trop kooku ñuy wax Kareem Abdul Jabbar, bëggoon na trop tamit kooku ñuy wax Magic Johnson. Donc ñett ñooñu ñëpp ay mentoru Kobe lañu woon. Donc Kobe da daan dem di leen di waxtaan ak ñoom pour ñu koy jox xam-xam, di ko dolli xam-xam. Bokk na ci caractère Kobe, ku mënoon dékku la, dafa mënoon dékku métit. Yaa ma jox la ay quelques misaal. Kobe joué na benn match boo xamante ne li ñuy wax tendon d'Achille am dafa dagg. Tendon d'Achille, ku ko xam xam ne blessure bu garaaw ak garaaw la, muy ci basketteur yi, muy ci footballeur yi ak muy ci yeneen sportif yi. Nekk na blessure bu méttee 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 métti. Wante bu mu dalee Kobe ci benn action boo xam ne joueur bi daf ko gaañ, daf faute ci moom, Kobe dafa jóg dékku méttit boobu, tiire ñaari lancer franc am, dox ndànk génn, moo doxal boppam génn terrain bi. Te bu doon beneen joueur, daanaka dañ koy teg ci civière génne ko, waaye Kobe dafa dox dékku li nga xamante ne moom mooy métit bi, génn dox damal boppam. Ndax xam nga ne Kobe joué na ci benn match boo xam ne baaraam bi dafa damm, ñu woo médecin bi ci biir match bi, mu dellul ko baaraam bi, Kobe continuer match am? Kobe da daan ñëw terrain des fois feebar bay wàccu, du ko tere day dugg jouer. Da daan toog sax ci banc de touche bi, ñu tegal ko foofu powam, mu wàccu, daf li muy def, te du ko tere day dugg jouer, daf performance. Donc loolu mental kese moo la ko mën a may. Képp koo xam Kobe xamoon na ne droitier la woon, wante Kobe daan na arrivé mu jouer gaañu ci main droite bi, waaye Kobe dafa bëggoon compétition ba nga xamante ne da koy jaral muy shooter ak main gauche bi. Donc Kobe da daan gaañu ak main droite, waaye daan na ko tere génn, day toog jouer di shooter ak main gauche. Donc loolu c'est exceptionnel, c'est exceptionnel quoi. Maa ngi la doon wax sànq ne la Kobe ku gëmoon boppam la. Kobe dafa gëmoon boppam, wóolu boppam, wóolu ay capacité am. Loolu lu koy firndeel, ne woon naa la Kobe bu mu nekkee lycée, nekk xale bu ndaw am 19 ans, Moromam yépp di xëccoo pour dem fac, Kobe def na moom du dem fac, dafay dem directement NBA. Te loolu lu dangereux la, parce que ñëpp xam nañ ne boo fekkee ne da nga quitté lycée dem fac directement, bu fekkee amuloo chance équipe yi jël la, maanaam ñu drafté la, boo moytuwul sa carrière fa lay yem. Mu nekkoon risque bu mag a mag a mag, waaye comme Kobe dafa gëmoon boppam, moom biñ ko laajee mu ne du dem fac parce que perte de temps la, il préfère dem directement NBA. Kobe nekkoon na ku am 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 fit. Ma nettali la histoire bi moom ak Shaq la. Shaquille O'Neal, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, benn pivot la woon, joueur, nekk joueur bu mag, léegi tamit commentateur la. Mu nekkoon joueur bu mag, mag ci talent, waaye mag tamit ci yaram. Shaquille O'Neal, il faisait 2 mètres 16, il pesait 140 kilos, il portait du 52, maanaam 52 la doon sol ci dàll. Donc xam nga ne kooku du nit ku ndaw. Bu ñu demee ba ci biir nag, ñëpp xamoon nañ ne Shaquille O'Neal ak Kobe Bryant jubóowuñu woon trop. Moo taxit dañ daan jàppante souvent, muy ci biir terrain bi, muy ci biti, même ci entraînement yi dañ daan jàppante. Mu amoon benn entraînement boo xam ne nag dañoo jàppante parce que xawuñu woon. Bu ñu jàppantee, ñu commencé di xeex. Naa la ne la Shaquille O'Neal ponkal la woon, donc moo ëppoon Kobe Bryant doole fuuf, waaye terewul dañoo jàmbarloo, ñuy dóorante, te terewul Kobe arrièreul benn yoon. Ba ki nga xamante ne mooy doon benn joueur bu nekkoon Lakers bu tuddoon Olden Polynice, moom tam mu nekkoon ab pivot, ab ponkal sax, moom moo obligé ñëw doon àtte. Te moom biñ ko laajee, daf ne moom li ko jaaxal mooy Kobe arrièreul benn yoon, dafa doon encaissé coup yi ko Shaq doon dóor, waaye terew ko woon, da doon avancé. Kobe ku doy waar la. Toujours may wax ne la Kobe ku gëm boppam la. Maa ngi la doon expliquer sànq Kobe nan la nekkee Black Mamba. Ne woon naa la jamono jooju mu ngi ko fekkoon ci ay xat-xat yu metti ci wàllu sëyam, sëyam doon waaj a tas, deram yàqu woon et tout. Waaye ci période boobu la créé alter ego bi di Black Mamba, ba tey Yàlla may ko mu def carrière bu mu def. Maa ngi doon expliquer tamit en 1997, ci première année rookie wam bi mu demee demi-finale conférence contre waa Utah, bi Shaq gaañoo, Kobe dugg jël ay responsabilités am, donte dafa weere ndaxte équipe am dañ ko mujjee gagné, mu def ay airball, daf raté trois chutes, waaye terewul dafa jël ay responsabilités am, te loolu du ñëpp ko mën. Année bi ci topp ci la dem final, gagné championnat bi. Donc loolu moo lay won mentalité bi Kobe amoon. Alors léegi nag ñu wax ci naka la carrière ki nga xamante ne moom mooy Kobe Bryant évoluer en tant que joueur. Let's go. Waaw, Kobe nag ci carrière am bu muy nekk Lakers, ñaari numéro la Kobe mës a sol, mooy numéro 8 ak numéro 24. Sol na aussi li nga xamante ne moom mooy numéro 10, loolu moom bi mu nekkee Team USA, maanaam équipe nationale. Donc moom nga gis ma sol ci vidéo bi nii. Seetlu tamit ne début vidéo bi maillot bu weex lay sol, boobu mooy numéro 24 bi. Numéro 24 bi muy sol Lakers. Mais man nag Kobe bii di sol numéro 8 moom laa gën a fan. Dinaa leen wax lu tax. En tant que fan si Kobe, man am naa ñaari maillot Kobe. Moom mooy numéro 24 bi nga gis ma sol ci début vidéo bi ak numéro bii nii. Wante boobu ba léegi tamit maa ngi wut numéro 8 bi bu Lakers. Donc maa ngi leen wax yéen ci sama abonné yi, bu fekkee am na kenn ci yéen ku ko am, donc na ma contacter, parce que boobu ba léegi maa ngi koy wut. Numéro yi Kobe doon sol, muy numéro 8 ak numéro 24, dafa am Kobe bu nekk, dafa am Kobe bi doon sol numéro 8 ak Kobe bi doon sol numéro 24 bokkuñu. Naa la expliquer lu tax. Kobe bi doon sol numéro 8 mooy Kobe bi nga xamante ne mooy doon soog a ñëw NBA, nekk xale, donc nekkoon koo xamante ne dafa bëggoon wane boppam. Donc dafa ñëwoon pour wane boppam, moo tax képp ku taxawoon ci kanamam doonu la woon may dara. Donc da doon ñëw pour yàqati la yaxet. Donc moom sax da ko doon wax mu ne Kobe numéro 8 bi, donc j'étais venu pour tout détruire sur mon passage, parce que dafa bëggoon wane boppam, marqué empreinte am ci NBA bi, te yaakaar naa ne il a bien réussi. Kobe numéro 8 bi nag, comme ni ma la ko waxee, moo gënoon jeune, tàng, bëri histoire ci terrain bi, su ma la ko mën a waxee noonu. Moo gënoon arrogant, moo gënoon impulsif, mais aussi dafa personnel woon Kobe boobu, parce que li ma la waxoon, dafa ñëwoon pour wane boppam. Bi ñu demee ba ci kanam, ñu gis ne Kobe changé na numéro, bàyyi na numéro 8 bi di sol numéro 24. Lan mooy différence entre numéro 8 bi ak numéro 24 bi? Numéro 24 bi nag moom mooy Kobe bi nga xam ne màgg na léegi, gën na am expérience. Kobe boobu moo gën a mature ci jeu bi, moo gën a vicieux, moo gën a collectif. Gis nañ ne que bi mu demee bay sol numéro 24 bi, boobu màgg na. Ci lañ gis ne nag mu ngi doon gën a impliqué ay coéquipiers am ci jeu bi.
Waaw, numéro 8 bi nag mu ngi ko sol ci début carrière am. Donc Kobe ñu ngi ko drafté en 1996. 2006 nan muy 10 ans ci la Kobe sol li nga xamante ne moom mooy numéro 8 bi, parce que bul fàtte nee naa la Kobe 20 ans de carrière la def, maanaam 20 at. Donc ci première xaaju carrière am ci la sol numéro 8 bi. 10 at yi des, saison 2006 2007 bi, ci la changé numéro 8 bi pour le numéro 24. Donc numéro boobu moom la yeggalee daanaka ba carrière am jeex. Ne woon naa la tamit bi mu nekkee États-Unis équipe nationale, numéro 10 la doon sol. Maillot bi nga gis ma sol nii. Est-ce que xam nga ne Kobe bi muy soog a ñëw Lakers, numéro 33 la choisiroon, waaye numéro 33 bi dafa am keneen ku ko doon sol, disponible woon. Lu tax disponible woon? Parce que numéro 33 boobu moom la ki nga xamante ne moom mooy Kareem Abdul-Jabbar, bokkoon na kenn ci légende Lakers yi, bokkoon na aussi ci kenn ci mentoru Kobe yi, moom la doon sol. Donc pour delloo ko njukkal, club bi dafa décidé woon retirer maillot boobu. Donc mënatul woon sol maillot numéro 33. Biñ ko waxee nag mënoo sol numéro 33 bi, mu ne ah, man kon léegi jël naa numéro 24. Waaye nag malheureusement numéro 24 bi jamono jooju dafa am ku ko doon sol, disponible woon. Soo xoolee toujours li mu lay wax, Kobe Michael Jordan idolam la woon. Donc Michael Jordan numéro 23 la doon sol, Kobe ñëw bëgg sol numéro 24. Foofu dafay wane rek ñëw ne man maay kii di ñëw après Michael Jordan. Léegi nag ñëw na pour jël numéro 24 bi, waaye nee nañ ko numéro 24 bi keneen jël na ko. Adidas nag dafa organiser woon benn training camp, maanaam benn camp d'entraînement bu tuddoon ABCD bu Adidas organisé woon. Foofu dañ fa invité woon Kobe. Boobu nag mu ngi gënoon nekk xale. Bu mu ñëwee, ñu jox ko numéro 143. 143, soo ko additionné, soo defee 1 plus 4 plus 3, lan la lay jox? 1, 2, 3, numéro 8 la lay jox. Numéro 8 boobu nag moom la Kobe tànn finalement, mu nekk numéro bi nga xamante ne moom la commencé carrière am te mu jik ko trop. Numéro 8 boobu Kobe gagné na si trois premiers titres NBA yi mu gagné, yi mu njëkk a gagné, si numéro 8 boobu la ko gagné. Numéro 10 bi nga xamante ne moom la doon sol Team USA, gagné na si ñaari Jeux olympiques, 2008 Pékin ak 2012 Londres. Léegi nag lu ñuy ñëw waxtaan si après carrière Kobe, maanaam Kobe lan la def bi mu retraité. Newoon naa la Kobe ku sawar la, nit ku gëm liggéey la, nit ku rigoureux la. Kobe bu mu jëlee retraite toogul di xoole, déedéet. Kobe bu mu jëlee retraite nekk na ab entrepreneur bu mag, créé na ay entreprise yu bari. Dinaa la ñëw wax yan la. Kobe bu muy soog a pare retraite, ubbi na benn studio bu tudd Granity Studio. Studio boobu noonu dafa doon def li ñuy wax storytelling. Si la génnee sax benn film d'animation bu tudd Dear Basketball, maanaam Cher Basketball. Loolu nekk na premier projet bu mu génnee en 2017. En 2018, projet boobu di Dear Basketball remporté na benn Oscar. Génnee na tamit si studio boobu tudd Granity Studio, génnee na si ay série de livres pour ay xale, ñu tuddee ko Wisnar. Gannaaw storytelling, Kobe nekk na ab investisseur bu mag, te loolu mu ngi ko commencé sax balaa muy jël retraite. En 2013 la Kobe fondé benn société d'investissement mook benn xaritam bu ñuy wax Jeff Stibel. Benn société investissement la en capital risque, ñu ngi ko tuddee Brian Stibel wala boog Brian Stibel Co. Ñu ngi ko taxawal officiellement en 2016. En 2014, Kobe fondé na société bi nga xamante ne mu ngi tudd Kobe ANC. Bi ANC boobu nag, premier investissement bu mu def benn boisson la bu tudd Body Armor. Ci Body Armor boobu investir nañ ci lu toll ci 6 millions de dollars. Kon xam nga ne Kobe toogul woon di xoole, c'était un grand entrepreneur. Body Armor boobu nga xam ne mu ngi démarré woon ci 6 millions de dollars, daanaka bii Kobe di gaañu, valeur bi dollu woon na ci 200 millions de dollars. Donc Kobe vraiment liggéeykat dëgg la woon. Boisson boobu sax ñuy wax Body Armor, maa ngi leen di fàttali ne société bu mag bii di Coca-Cola participé na ci capital bi, mais minoritaire lañ ci woon. En 2018, Kobe fondé na li ñuy woowee la Mamba Sport Academy. Benn entreprise la boo xam ne ay installation yu mag la, boo xamante ne dafay accueillir ay joueurs de basket yu góor ak yu jigéen. Mamba Sport Academy boobu nag doonoon nañ fa pratiquer ay sport yu demee ni que football, jiu-jitsu brésilien, ay camp de volleyball ak ay conférences sur les performances sportives. Ki nga xamante ne nag mooy Kobe Bryant, bu weesoo storytelling boobu mu doon def ak investissement, Kobe duggoon na ci li nga xamante ne mooy mbirum écrivain, yëngu na ci. Le 23 octobre 2018, Kobe génnee na benn livre. Livre boobu ñu ngi ko duppee Mamba Mentality.
Ma façon de jouer. Ci livre boobu nag jàngal nañu ci ay concept yu bëri. Ma limal la ci yenn. Benn bi mu nañu travail plus que les autres, maanaam liggéeyal lu ëpp ñi la wër di liggéey, liggéeyal lu bëri. Beneen bi mu ne nga liggéey ci say fondamentaux. Beneen bi mu ne n'aie pas peur de l'échec, maanaam bul ragal échec, échec dafa bokk ci àdduna. Beneen bi mu ne le travail et le résultat du travail doivent être planifiés sur le long terme. Mu ne liggéey bi ngay def tey, da nga ko war a planifier sur le long terme, maanaam li ngay liggéey tey, bu ëllëgee nga koy fayeeku. Mu ne boo nekkee sportif, nga war a moytandiku yu bëri, maanaam lépp lu jëm ci ay caaxaan, ay noos yu bëri, parce que loolu dafay tardel sa carrière. Te gis nañ joueurs yu bëri daanaka loolu yàq na seen carrière. Kobe nag doxul woon ci loolu. Kobe mu ne résiste aux tentations. Ñëpp xam nañ ne boo nekkee sportif, nekk jeune, am xaalis, tentation yi dafay bëri, tentation wu jigéen, tentation wu drogue ak yenn milieux yi. Donc soo moytuwul rek mu yàq sa carrière. Donc Kobe nag Yàlla dimbali woon na ko ci loolu yépp. Léegi nag ma raconté la quelques anecdotes ci dundu Kobe ak yenn jàngat yu ñu bàyyil balaa muy génn àdduna. Ndax xam nga ne le 22 janvier 2006, Kobe joué na benn match boo xamante ne mu ngi ko joué contre waa Raptors? Kobe marqué na ci match boobu 81 points, maanaam 80 points ak benn. Loolu nag mu nekk la deuxième meilleure performance derrière Wilt Chamberlain bi nga xamante ne marqué woon na 100 points. Kobe ñëw marqué 81 points. Donc c'est la deuxième meilleure performance de tous les temps. Loolu kenn defu ko ci NBA bi. Mun naa la jox beneen citation wu Kobe, loo xamante ne Kobe wax na ko balaa mu doon génn àdduna. Kobe mu ne: "Je ne me reconnais pas chez les gens feignants." Kobe mu ne moom gisul boppam ci nit ku tayal. Mu ne on ne parle pas la même langue. Mu ne maanaam man mënuma déggoo ak ñooñu, mënuma leen comprendre. Mu ne je ne les comprends pas et je n'ai pas envie de les comprendre. Mu ne comprendre ma nit ku tayal te bugguma ko sax comprendre. Loolu li ma la waxoon, bul fàtte sànq ne la Kobe ku bëggoon liggéey la, ku gëmoon liggéey la. Benn ci jàngat yi ñu Kobe bàyyil balaa muy génn àdduna, donc moom mooy objet vidéo bi, mooy la Mamba mentality. Mamba mentality moom mooy ndono bi gën a mag bi ñu Kobe bàyyil ci carrière am balaa muy génn àdduna. Loolu moo tax tey ñu koy fàttaliku fu nekk ci àdduna bi. Tey boo demee États-Unis, créé nañ fa benn fête bu tudd Mamba Day le 24 août. Le 24 août lan la lay fàttali? Le 24 mooy numéro 24 bu mu doon sol, août mooy huitième mois, donc le 24 08, donc mooy ñaari numéro yi nga xamante ne moom la Kobe doon sol. Loolu ba tey dañ koy féete. Man mii sax di wax ak yéen dama koy féete. Chaque 24 août damay posté ay image Kobe, daf ko sama statut WhatsApp. Loolu ñi ma xam yëpp xam nañ ko. Mamba mentality boobu nag dafa influencer ay joueurs yu bëri ci NBA bi. Joueurs yu demee ni que Kyrie Irving, Zach LaVine, Jayson Tatum, Trae Young, ñooñu ñëpp nekkoon nañ ay ndongowu Kobe. Donc dañu daan ñëw ci Kobe di ko laaj conseil. Bul fàtte lu mu la waxoon ne woon naa la Kobe amoon na ay mentor yu demee ni que Kareem Abdul-Jabbar, Michael Jordan ak ki nga xamante ni mooy Magic Johnson. Kobe nag bu mu demee ba toll ci waaj a dem retraite, joueurs yu ma la citeel sànq dañ doon ñëw di ko gis, Kobe di leen jox ay conseils. Ñoom ñu dem ba adopté li nga xam ne moom mooy Mamba mentality bi. Waaye Mamba mentality bi yemul rek ci joueur basket bi, même ci joueur football yi sax dañ ko doon adopté, parce que Kobe tamit ko bëggoon football la. Mën naa la citeel joueur bu mel ni Kylian Mbappé bu Paris Saint-Germain, Cristiano Ronaldo ak ñeneen ak ñeneen sax ñoo xamante ne sax duñu sax ay footballeur, waaye te ci yeneen sport lañ nekkoon. Ñooñu ñëpp Kobe daf leen doon influencer de par sa Mamba mentality. Alors mbokk yi, yegg si nañ nag ci fin wu voyage bi. Léegi nag dañuy def li nga xamante ne moom mooy conclusion vidéo bi. Gis nga ne à travers vidéo bi delloo naa njukkal kii nga xamante ne moom mooy Kobe Bryant, ndax fan bi ma ko fan, ndax bëgg bi ma ko bëgg, wante tamit ndax ni mu ma inspiré man mi sama bopp en tant que entrepreneur. Donc nga gis ne Kobe ci dundam yépp mu jàngal nañu li nga xam ne mooy Mamba mentalité bi. Mamba mentalité boobu nag, soo ko amee, di nga dem fu sori ci sa àdduna. Kobe jox nañu ay leçons yu mag, ay leçons de vie yu mag. Li nga xamante ne moom mooy éthique de travail am, maanaam façon bi muy liggéeyee, façon bi muy entraîner, discipline am, ci rigueur am, ci passion am, ci acharnement am, ci résilience am, maanaam moom dafa mën a dékku. Kobe ci.
Situation lu mu métti métti, Kobe daf koy dékku parce que dafa amoon mental. Waaye tamit si li nga xamante ne mooy passion ak amour bi mu amoon si sportam ak si aaram bi nga xamante ne moom mooy basketball. Wax naa la ko sànq, nee naa la 4 ans gannaaw bi mu génnee àdduna, Kobe ñu ngi koy féete fépp si àdduna bi, ñëpp ñu ngi koy fàttaliku fépp si àdduna bi ak doomam bi génn àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kobe, bu doonte yaa ngi dund ba léegi, dinaa la wax ne la tu resteras à jamais dans nos cœurs, dinañ la bëgg ba faw. Kobe, repose en paix, rest in peace. Alors mbokk yi, lii la woon tey, lii laa leen indiloon. Donc mu nekkoon vidéo boo xamante ne vidéo bu ma bëggoon def la depuis longtemps, balaa sax may xalaata def YouTube. C'est vidéo la boo xamante ne il fallait que ma def ko, même bu ma yëngul woon ci YouTube sax, il fallait ma def vidéo bi ndax bëgg bi ma bëgg Kobe. Alors bu fekkee ne format bi neex na la, maa ngi lay wax nga dem ci commentaire yi, nga bindal ma kan nga bëgg ma étudier la mindset am. Moo xam sa joueur la, moo xam sa waykat la, moo xam sa acteur la. Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi, ngeen bindal ma ko foofu. C'était tout pour aujourd'hui. Maa ngi leen di bëgge, di leen ñaanal jàmm foo leen mënti ne ci àdduna bi. Seen mbokk, seen xarit, The Digital Socrates.